Seex moom Sëriñ Saliou, te di leen jottali kàddu yu gàtt yu jóge ci moom jëm si ci nun mboolem taalibe yi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm ci seen taxawaay ak seen pëstéef ak seenu takkuwaay. Loola lu sori ci moom la, ndax yéen ñi ñëpp garaat bi ngeen di takkoo te kenn ku ne bëgg bëggoon koo doon, te lu ci bari weesu ak dab dabaatal rek ci mën a topp. Ah, loola mooy taalibeb Sëriñ Saliou laa bu nekkoon ca daara ja di ko tërbiwu. Loolu fi mu toll, fii ñu toll ci jamono jii, bu noonu ay garaat yu ñuy takk amul benn bu ko gën a kawe. Koo xam ne nag la nga takk, koo xam ne la nga takk ci garaat nag ñëpp xam nañ ne kawe na, ku ko amul woon bëgg koo am, yow mi ko am da nga koy téye bu baax a baax. Téye gi nag du da nga ci jàpp sa ay loxo di ko téye, dafa am noo koy téye. La ci jiitu mooy di déglu ndigal te di ko jëfe te di ko wéye, te di moytu tere, di ko daw saa bu ne. Lépp loo xam ne ba Sëriñ Saaliwu jàkkaarloo nag yow da nga rus a def loola, ah, nga jomb ko rus koo def ngir jëmmi Sëriñ Saaliwu. Ñu takku nag ci jub ak jubal. Loolu suñ koy wax, xam ngeen yéen ñiy déglu rajo yépp, yéen a ngi déglu ñuy tuddoo sëriñ bi ci fànn bu ne, te la ëpp ca ñooña de yéen ñii kenn ku ne xam nga ne bëggoo doon kooka. Waaw, koo xam si nag bëggoo doon moom muy jël saw tur di ko tuddoo di wane ne mën a, te yow bëggoo doon kooka, loola kon war naa dolliwaat ab soññi ak ku góorgóorlu ci yow ba nga xam li nga doon lan la. Noonu nag lañ doon weesuwul ñu nekk ay taalibe yuy déglu ndigal tey wéy ndigal. Déglu ndigal tey wéy ndigal nag mooy lépp lañ xam ne jublu sëriñ bee, duñ xaar ba sëriñ bi dina ko wax, sëriñ bi day seet rek ñu daw nekk ci biir loola. Loola nag mooy lépp lu jëm ci liggéeyal sëriñ bi. Liggéeyal sëriñ moom doonutul lu ñuy wax naa lii la ak lee ak leel, kenn ku ne xam nga ko, ndax lu waay juddu yaru ca màgg ca ba toll nii, kenn ku nekk fii ku ne xam nga li Sëriñ Saliou bëggoon, kenn ku ne xam nga li neexoon Sëriñ Saliou, kenn ku ne xamoon li doon jublu Sëriñ Saliou. Doonu lu ñuy wax kenn, ndax bu dee lu ñu doon waxa li ëpp ci jataay bi, kenn ku ne jàkkaarloo nga ak moom muy wax ay kàddoom ngay dégg, mu lay jëfloo ngay jëf, wala mu lay yónni naa demal wala dikkal, nga xam ne loola moom yéen ñaara ko jëflante ci diggante lu ngeen di waxante ci jàkkaarloo. Kooku kon doonutul ku ñuy digal wala ku ñuy tere. Lañ koy digal rek mooy la ko sëñ bi doon digal, la muy daw teg tere mooy loo xam si ne bu sëñ bi taxawoon rus naa rus ñu dégg ko ci. Kon nañ fet liwaat sunu laxasaay te gën a góorgóorlu. Lii ñu jàpp tàmbalee ko sunu liggéey, dañ ko war a jàpp rek ne buñ doon taxan dañuy ay matt yuñ tàmbalee di ko fas ko yéene defe sunu say. Loolu mooy liggéey bii nga xam tàmbalee nañ ko ci baddali gerte gi. Baddali gerte gi nag nañ xam ne lu tuutee tuutee tuuti ci liñ war a liggéey sëriñ bi lay doon, te buñ jàpp mukki ne mooy sunu liggéey wala dañ ko war a féetewoo, dañuy jàpp ne rek lenn la ci liggéey bi noonu jël nañ ko, laneen la ca desit bu nu ci kenn man, bu nu ci kenn jiitu. Nga la rikk nun dong yépp, bu kenn jàpp ne baddali gerte gi mooy sunu wàll ci Xelkom, déedéet. Lee ñu koy góob nañ jàpp ne nun ñi la war. Ku fa xëy tey jii di ko di fa liggéey, wala suba wala gannaaw suba nga dem di fa liggéey, na nga jàpp ne noonu lay dimbale. Kon nañ ci jiitu te mujj fa. Te ñaan Yàlla nag bañ doxee at yu néew ci kanam, ñooñu ko sëñ bi daa sant du leen ko sant, dana koy sant nun dong yi rek ñu fas ko yéene àggale ko. Te buñ ko fasee kat, xam nañ ne sëriñ bi dana ci fekk, te lu nu sëñ bi fekk lu ne xam nañ ne loola dana yomb ci noonu. Nañ tàmbalee ca loola, yeneen liggéey yi mel ne moom yépp it ñu fas ko yéene gàddu ko, yanu ko, xam ne nun ñii lépp ci noonu sunuy waajur moo jaayante woon fab sëñ bi joxoon na ko sëñ bi di def ci la ñuy def ci noonu. Ña ca des te seen ay at àggee ko woon, ñoo ñëwoon jaayante woon ak sëñ bi ba sëñ bi def ci ñoom lay la sëñ bi defoon ci noonu nag, kenn du kum jóg ci yow amut. Képp koo xam si ne làmb nga la sëñ bi defoon ci yow, mu xam ne dafa xaw woyof wala mu xaw a meneen, soppiwaatal saw doxin te xam ne ci yow la. Waaye sëñ bi moom fa mu nekkoon fa la nekk, la mu doon jëf tey la ko gën a jëf, tey la gën a nekk ci noonu. Kon nag nañ fas yéene góorgóorlu, ndax ñun ñëpp kat leen rek lañ toppe woon sëñ bi, mooy ndigal. Ndigal leen lim nu digaloo mooy ca tool yi ñu nekk ci di liggéey. Ku ma sa jaar fii rek na xam ne jaar naa ci tër bi sëñ bi moom, li sëñ bi rëdd bi sëñ bi digaloon ci lañ doon jaaree taalib yëpp, muy liggéey ak jaamu Yàlla. Lu képp koo xam si ne xamoo la la war, sëñ bi jàngal na la ko. Sa naqari xel moo tax Xàmme woo say farata wala say sunna, waaye du ne sëñ bi teguma ci yoon wu ma ko waroon a xamee. Képp koo xam ne si nit doone sëñ bi jàngaluma woon yoon wu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax da ciy jiitu woon di ci teg tànkam, dina war ne nu nii la nii la. Te yoon woowee nag ak tànk yooyee ak yoon wee sëriñ bii muy sëriñ Cheikh teggu ci tànkam benn yoon. Fépp foo xam sëñ bi tegge woon na fa tànkam, bu tegee rek fab na fa tànkam teg fa ngir ñu liggéeyal ko sëriñ bi. Kon noonu li ñuy def mooy nii sëñ Abdou mi wax léegi, nañ topp ci ginnaawam. Ki nga topp ci ginnaawam mu di la jiite, nu mu def nga def ni, fu mu teg tànkam nga teg fa sa tànk, fu mu àgg rek dana la fa yóbbaale te doo la mën a. Am na lu sëriñ bi Saliou junjoon ci bokk na ci wax yi mujjoon a wax, ne woon ca biir tënk ba am na lu mu wane woon, nee na woon sunu jiitoo dana nu xaar. Nee woon na sunu jiitoo dana nu xaar, te sunu xaaree, suñu yeexee dana nu gàttandu, ndax bëggut a dem banu, ndax liggéey yóbbu gii mënu yóbbu mooy liggéey gi muy liggéeyal sëriñ bi. Moom it sëriñ bi noonu lañ ànd ak moom, nu dañuy topp ci ginnaawam, fa suñu ko yéenee jiital jiitu ci dara, dañuy fas yéene lépp lu mu ne loola la rek, noonu jàpp nañ ne loola. Lii ñu wax léegi it sëriñ bi wax na ne liggéey boobu ñu jàpp liggéey ca bis bañ jàpp, maanaam nañ wéyee loola, ànd na ci ak yéen, ndax lépp ci mbooloo mi seet nañ ba xam ne ñoo koy liggéey te neen waxtu wi jubu na leen. Sëriñ bi loolu jubu na ko, lépp lu jubu taalibe yi, jubu liggéey bi, loolu sëñ bi ànd na ci ak ñoom. Noonu daal la ñu war a defaat mooy takkaat sunu laxasaay, fedd li ko bu wér a wér wér. Mboolem ñi jaaroon ci daara yi, bu ñu leen defoon 10 xaaj, benn xaaj ba képp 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 bu ñëwoon Xelkom doy leenu liggéey. Kon loo xam si nag mbooloo mu toll noonu, bu ñu ko defoon 10 cër, benn cër ba mën naa liggéey lañ soxla. Kon ku ñëwul da ngay jàpp, da ngaa jàpp ci juróom-ñeenti cër yi ñëwul, te kenn ku ne nga fas yéene bokk ci benn cër bi nga xam si dana teew si. Benn cër boobee teew kat, ku xam sëriñ bi, xam fi mu jaar, xam fi mu nu jaarale, maanaam kenn ku ne nga seet daara ja nga nekkoon ci jaar yu njëkk yi ba ci daar yu mujj yi, na nga daa liggéey li sëriñ bi. Boo jàppee ne loolu dara dañu ci, boo fa yendoo mën nga faa liggéey loo xam si ne la fay dajee ci mbooloo, fuñ fa yendoo xanaa kay lii aje ci Yàlla la ñuy wax muy ngelaw, waaye bu dee luy doolee képp di def, nga xam si ngelaw moom cërub Yàlla la. Te ñu koy ñaan sëriñ bi, mu ñaanal nu ko sëriñ bi, mu yombalal na ko ba buñ ca àggee nañ ko bëggee ñu mën ko nee defee. Donte dañ fa daam ñaari fan, noonu xam nañ ne bu ngelaw li amee benn fan rek mën nañ ko faa def, li sëñ bëgg lépp mën nañ koo def. Te loolu ñu jàpp ne ci liggéey la tàmbalee ca buñ ko weesoo tee, ñu jàpp ne ñoo war a ruuj, jàpp ne ñoo war a bay, jàpp ne ñoo war a déqi, jàpp ne ñoo war a bàcc, ñoo war a jëri, jàpp ne ñoo war a góob. Loolu nun li fekk nu taalib jàpp ne noonu la war rek, xam nañ ne loolu sëñ yoon woon sëñ bi tegoon noonu ña nga ci yoon woowa. Ginnaaw loolu ñu ngi leen gën sëñ bi noonu ñu ngi ciy teg cant koo xam si ni ñu ngi koy mi ngi jóge ci sun mbokki taalib yi, ndax mboolem liggéey bi ak ñi lu ci bari dañ ciy ànd ak ñoom. Dañu may seere seenu cant, di seere seen ngërëm lu jëm ci yow. Ngërëm loolu ak cant ga nag mooy ñoom ñëpp seen xol dafa sedd, seen xel it dafa dal, ndax am na noo xam si ne soo ko doxe woon it ñoom sëñu ñoo bañ, ndax sëñ bee leen booleeg ñoom te sëñu ñoo bañ. Am na melokaan noo xam boo ko meloon te ko woon it pes koy dalay joxaat lex ba des nga dolli rek, waaye xalaat amul faneen fu muy jëm, amul lu muy wuti. Sant nañ Yàlla nag bu baax a baax bi nga xam si ne saa buñ jàkkaarloo sab jataay xam nañ ne amu ca leen lu coy soppeeku, muy jataay ba sëñ bi jataay woon na sëñ bi meloon rek, ku jàkkee yow sab jataay amu ca leen lu coy soppeeku. Na sëñ bi daa yare nit cib jataayam te du wax ak moom, boo xoolee jëmm ji lam la bëgg a wax ci jëmm ji nga koy xamee, loolee melokaan wooyu loolu rek lañ gis ci yow. Loolu nañuy ñaan Yàlla sëñ Tuubaa saxal ko, guddal saw fan, wéral say cër, ba mébét bi nga am ci liggéeyal ko, eggale ko liggéey sëriñ bi, taalibe loolu la ñuy ñaan ñu ànd ko ak yow. Ñoom it loo bëgg a liggéey sëñ bi ñu ànd ko yow, boo gëstoo gëstu ci sa ginnaaw ba liggéey ba lépp àgg. Sa ngërëm rek la ñuy sàkku, te ngërëm la mooy ngërëmu sëñ Saliou, mooy ngërëmu sëñ Tuubaa. Suñ ko amee rek am nañ ko ni ñu ko bëggee. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw.